Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci Talabul Hilmil Asrar. Ñii gante seen bi neen abonné te partage vidéo yi. Bu fekkee ne vidéo yi neex na leen, dee leen ko seen ku am laaj def ko ci suumu commentaire yi. Ñu ngi leen indil vidéo bu am solo jëm ci wàllum bayre njaay. Képp koo xamante ni xëy di jaay da koo xawoon a të, wara am wërsëg xaw koo të, wara muy jaay dara muy dëgër, na def lii xool. Bépp commerçant boo xamante ni dafa yoroon ay biteel, wala keneen koo xamante ni dara xëy bu xëyee di wis biteel xaw koo sonal, na sànni biteel yépp, jël biteel bii ñu koy wax mu def ko xool. Ay xaw naa bari lool, mbind mi xaw naa metti, waaye da ko jar na ko nag. Dangay bind Faatiha benn yoon, bind suy na linnaasi juróom-ñaari yoon, ahamun saxagun alahun yesum juróom-ñaari yoon, yuhibbunahum ka hubbillaahi juróom-ñaari yoon, wa alxaytu juróom-ñaari yoon, ka annahunna juróom-ñaari yoon, fii samoomin juróom-ñaari yoon, falammaa ra'aynahu akbarnahu juróom-ñaari yoon. Ba pare nga teg ci yaa waduudu, yaa baduhu, yaa haadi. Ba pare nga teg ci yaa mujibu. Bu ci nekk nga bind ko limam. Boo paree nga boole ci timiñ timin, nga ciy def timiñ timin, di ko raayoo heure boo xëyee, di ko wis ci njaay ma. Ku ko mos de da nga sant bu baax a baax baax baax. Macha Allah, macha Allah. Def leen ko rek xool, incha Allah.